Doore que nag ci taxawaay bu ràññeeku bu am solo.
الخير لا
Xalif général kul murid Sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, yàlla na fi yàggalu te ànd wér. Mu di ay ndimbal yoo xamante ni dimbali na ko réew Palestine ci ay dundu ak lépp loo xam ni lu aju la daal ci seen dund ak nekkin. Mu nekk loo xamante ni itam lu am solo la. Xam nga ni ngeen ko gisee ci image bi ci kàllaama, voilà, yéen nañuy wax. Xam naa ñoom soxna Maam Jaara dinañ ko mën a firi, ñoom si Xaadim, ah, bu fekkee mën nañ ko teewlu, am luñ ci teewlu, ñu teewlu ko.
كريم من الخليفة.
الخير لا تدري بمن أعطي سيأتيك الثمن، فالله لا ينسى وكم بالخير قد رفعت محن.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا تزال دول العالم الإسلامي مستمرة في التضامن مع إخوانهم المسلمين المضطهدين في قطاع غزة في فلسطين. اليوم هو المشروع الثالث على التوالي من تقديم وجبات الطعام الساخنة للنازحين في قطاع غزة، حيث يأتي هذا المشروع بتمويل كريم من التحالف الوطني لدعم القضية الفلسطينية في السنغال، وبدعم كريم من الخليفة العام للطريقة المريدية الشيخ محمد المنتقى إمباكي من السنغال. نقول لهم شكرا لكم وبارك الله فيكم وجزاكم الله عن غزة وأهلها خير الجزاء، ونأمل منكم مواصلة هذا العطاء وألا تألفوا المشهد، لأن الحاجة هنا كبيرة جدا وتكبر يوما بعد يوم. وشكرا لكم وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بوجوده هذه الحياة بخير.
Bu ñu jógee ci loolu, ñu des Touba. Xam ngeen ni bëccëg bi nga xamante ni dañu ko ubbi jagleel ko li nga xamante ni moom moo di feebar bi muy di rougeole, te mu matale ci réew mi yëpp ngir que ñu mën a ñàq ñi nga xamante ni moom moo di gone yi. Sëñ Ablaye Xam di sous-préfet bu Ndaam yëkkati na ci ay kàddoom ak docteur Maguette di chef district sanitaire bu Touba, ñu daat leen a teewlu.
Xam nga, souvent campagne nationale buy am au niveau national, ministre mën na ko lancer. Bu dee au niveau régional, c'est normal que le gouverneur le fasse. Bu dee au niveau de l'arrondissement aussi, c'est tout à fait normal en tant que représentant du ministre de la Santé et de l'Action sociale que je puisse prendre part à cette cérémonie.
Di jaajëfal directeur régional de la santé, docteur Mamadou Dieng, te docteur Konaté teewal ko fi, ndax tànn gi mu tànn Touba ngir ñu mën a def lancement bi ci ñeenti district yëpp. Ci biir Touba it ñu tànn Daaru Marnaan ak docteur Touré, di wax ne centre de santé Daaru Marnaan dafa am laboratoire boo xam ne dañuy dépister feebaru wàllu wàllante yi ci noo xam ne sax du gaaw a feeñagum ci nit ñi. Looloo tax muy centre boo xam ne souvent feebar bu fi dugg, ci ñi koy jëkk a gis la ñuy bokk. Looloo tax kon day yell tey bu ñuy def lu mel ni campagne rougeole, ñu mën leen ci jiital. Te on a intérêt à ce que ngas bi ñu ñàkk suñu gune yëpp, ndax ci Sénégal bu dee 100 xale la ñu am, nee nañ 12 Touba ñoo ko notifié. Kon nga xam ne du lu ndaw. Kon nag vraiment ñu ngi ñaan ñëpp ñu ànd joxante loxo, jàppoo, manko nga bax benn xale bu war a ñàkku du wuute, ngir bés bu fi feebar bi duggaatoon du am benn jeexital te askan bi.
Waaw, message bi de moom message yu sensibilisation la rek, wax nit ñi ni nit moom bu amulee wér du tal dara, wala bu wérul wala njabootam wéruñu mën na am ay jafe-jafe. Donc message bi dafa nekkoon rek pour inviter tous les acteurs, ku nekk génne sa doom ñi nga xam dañu am 9 weer ba 15 at, pour ñu génne leen, ñu mën leen vacciner sans difficulté.
Soxna Maam Jaara, kon ñu delluwaat la kàddu gi, li moo fi tukkee ci ay xabaar.
Jërëjëf Serigne Moussa Niang ci xibaar yi am solo yi nga xamante ni indil nga ñu ko tey, mu bokk ci li nga xamante ni sëñ Mountakha Mbacké, xalifa général di Mouride, def na jëf ju rëy joo xamante ni fee ca Palestine, maanaam l'islam amati na ndam, waaye yoonu Mouride tamit amati na ndam, ndax lam fa def mooy tawzion taam fii Palestine, séddale fa ay ñam ñoo xamante ni tubaarkàlla dañ koo yoyoo, rawatina ñoo xam ne dañoo nekkoon ci li nga xamante ni mooy guerre, nekk ci xarbu bu metti, ñu sonn lool te ñu bari waroon nañ leen caa jàppale. Waaye moom mi dëkk fii Sénégal def ay jéego jéego yu rëy, daal di koy jëmale ba Palestine. Day jéego yoo xamante ni waxuma la télé yi, waaye àddunaa ko war a waxtaane. Li sëñ Mountakha def fii ca Palestine, àdduna ñoo ko war a waxtaane. Dama ciy ànd ak Serigne.